Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Kii nee na ku gisul Yàlla looy gis? Xam naa day dëggal gis Yàlla ci débat bi nga xam ne moom laa doon def ak ñaseen bi. Léegi nañ dem xool ba xam gis Yàlla mën na nekk wala mënul nekk. Loolu ci alxuraan lañ koy xamee. Yàlla, yaakaar naa ni ñun bu ñu wuutee, ñun jullit, Yàlla mooy ku ñuy àtte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci alxuraan, mbokk mi. Yàlla mu ne laa tudrikuhul absaar, bët mënul gis Yàlla fii ci àdduna, bët mënul gis Yàlla fii ci àdduna. Ñu dem ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Aïcha mu ne laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Xam nga yaa Aïcha mooy soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi la mu wax la nettali. Beneen bi mooy bu fekkee yonente bi lu wër mooy gisul Yàlla, kan keneen mooy gis Yàlla? Ba tey yaay Aïcha soxna yonente bi nee na man zaama anna muhammadan raa rabbahu faqad a'zama ala Allahi firya. Ku jàpp ni Muhammad gis na boroomam, kooku sosal na Yàlla sos wu rëy. Lii ku ko wax mooy soxna yonente bi, te moo ñu gën a xam Yàlla, moo ñu gën a xam yonente bi, moo ñu gën a xam diine lislaam. Waaw, yow yaay kan? Yow buñ la comparé ak Aïcha, yéen ñaar. Moo tax ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax bañ ko laajee ndax gis nga sa borom, dafa ne nuurun annaa raahu, nuurun, ab leer moo fa nekkoon, naka laa koy gisee? Nuurun annaa raahu, ab leer moo fa nekkoon, naka laa koy gisee? Maanaam mooy gisu ko. Comme Yàlla kenn du ko gis fii ci àdduna. Ñu naan Yàlla ñu gis yëpp gisuñu Yàlla, ay shayatin dong la ñuy gis. Léegi ñi nga xam dañoo gëm ne lépp Yàlla la, ñoom nee nañu comme lépp a baax. Ku gëm ni lépp Yàlla rek, gëmal ni comme lépp baax, gëmal ni lu bon amul. Te bu fekkee lépp Yàlla la, jàppal ni kay naan sàngara Yàlla la, jàppal ni kay njaaloo Yàlla la, jàppal ni franc-maçon bi Yàlla la, jàppal ni Rihanna Yàlla la, Jay-Z Yàlla la, Tupac Yàlla la. Comme jàppal ni fecckat bi Yàlla la. Bu fekkee ci seen logique yéen, ci seen logique bi nga xam ne yéen ci ngeen tënku, lépp Yàlla la. Comme amul kuy def lu bon ndax Yàlla def lu bon, comme lu bon amul, comme bu fekkee lépp Yàlla la. Wala imma wala ne lépp Yàlla la mooy ñay def lu bon ay Yàlla lañ. Comme nee ngeen Yàlla day def lu bon, te Yàlla mooy alquddus, alquddus ku set wecc ci ay ñaawteef, set wecc ci ay bàkkaar. Comme Yàlla kenn du gis fii ci àdduna, waaye àllaaxira dañuy gis Yàlla. Yàlla nee na wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Àllaaxira waa aljanna borom kanam yu leer yi dañuy gis Yàlla. Xadis ñëw na, Yàlla day woo waa aljanna ne leen ndax doyal ngeen? Ñu ne waaw kay borom bi, lépp mën na. Yàlla mu ne leen des na. Ñu ne lan? Yàlla muri kiraayam, daal di leen di won, daal di leen di won boppam, daal di leen di won jëmmam. Comme aljanna dañuy gis Yàlla waa aljanna keroog yawmul qiyaama, waaye fii ci àdduna kenn du gis Yàlla. Wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala.